Alxaasiruna ñooy way perte. Am na ñoo xam ne àdduna bànneex rek lañ ci wut. Xam ngeen fi nu réew li fi xew jamono yi, dara sababu ko lu dul nara dem safara rek ak alalu àdduna. Àdduna bi yépp léegi góor jigéen ñoo ko lëmbe, góor jigéen. Xool leen Sénégal fan yi, ay célébrité, ay journaliste, ay animateur ci bépp côté. Moom daal chaque jour li ngay dégg, diw jàpp nañ ko, góor jigéen la. Subhaana alladi xalaqa al azwaaj. Ay góor doo xam sax looy wax. C'est désolant, billaahi. Na góor di sëy ak moroomi góoram. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dafa am ñoo xam ni dañoo xës ba désabonné àjjana. Billaahi, dañoo désabonné. Am na ñoo xam ne pour ñoom na seen àdduna baax, àllaaxira seen yoon. Loolu laa tuddee désabonné. Tey xool leen showbiz bi, waaye xool leen jeunesse bi. Tey ñuy def li gën a yées ci kaw suuf, muy acte contre nature. Man damay toog ba jaag man, est-ce que li ñuy wax nii lépp dëgg la? Tellement que da ngay gêné wu ñu lay tuddal ay célébrité. Dafa dem ba léegi gis nga alal, alal baaxut. Moo tax bëri na koy ñee ndax li mu yore oto bu rafet, Cadillac, Mercedes bu rafet, oto bu taaru, loué appartement 100 millions, di dem Dubaï di ñëw. Jigéen ñi ñee la, góor ñi ñee la. Ah, bëri na ci ñoo xam ne lañ ko jëndee dara jaru. Lan lañ ko jëndee? Mooy ñàkk sa diine, ñàkk sa honneur ak sa bonheur, toroxal sa bopp. Defe nga ne tey jii ay xale yu góor, Yàlla lim bind ci jigéen ni mu toll, ñu mat góor ñi ñeenti yoon. Am na sax ay statistiques yoo xam ne nee nañu mat nañ góor ñi juróom-ñaari yoon. Yow góor nga mën a jéggi frontière Yàlla yi. Xanaa xamoo am na mbon fu muy toll dootoo mën a téye sa bopp. Moom la Yàlla na: wa man yataadda hudud Allahi faqad zalama nafsa. Am na bàkkaar booy def dootoo am arrêt. Ndax soo demee ba mën a nangu góor di la tiim, wala nga mën a nangu di tiim góor, jéggi nga les frontières. Léegi yàgg animal bi yéen a yem, te sax animal bi dana mer. Ulaayika kal an'am bal hum adal. Xaj moo leen gën. Mus nga gis xaj bu góor buy séy ak bu jigéen? Jamais. Xaj yi rus nañ ko. Golo bu góor buy séy ak golo bu góor, mus nga koo gis? Animal yi du ñu def acte contre nature, duñ ko def. Yenn ci yi koy jéem du sax dañ koy appliquer. Mais xool leen, nga nekk xale bu góor, nekk animateur, wala nga nekk ci showbiz bi di solu, di defi manière. Jigéen ñi gis nga, moo tax bépp góor boo ci gis muy wax di jinikal, di melastiku, di mëcc làmmiñ, xaw mëcc làmmiñ, xaw mëcc tuñ, bu yeboo nga xam ne ku bon a ngi nii, ku bon day nëbb mais day feeñ. Mais xoola tey buñ demee bay wax ay nitu diine ci biir, ñu naan nitu diine lañ, nga leen di dégg ci biir. Man dégg naa benn ustaas mu joxe benn anecdote. Ustaas bi dafa juum dëgg, et puis def ko njàmbaar, parce que indi na ay suspicion. Yow en tant que ustaas, nit woo la nga ñëw, mu ne la dama laa nopp, da ngaa waroon a jooy ba doo ko wax, wala nga xeex ak waa ji. Waaye Ah, daf ma dama laa nopp, ma reetaan ko, ma nangam, ma nangam. Léegi nag dugal nga ci bopp nit ñi lëndëm goo xam ne dootul leer mukk. Gis nga nit ñi, li waa ji wax rek, nduugar benn naar bañ ko ne lu la fi yeew, mën a wax lu ëpp. Nit dina bëgg a wax ba wax lu ëpp, di nga wax loo xam ne dootoo ko mën a dab, parce que yaa dugal ci xelu nit ñi lu tax mu ñaaw. Nan nga mën a nangoo góor naa la dama laa nopp nga di ko reetaan? Loolu du lu ñuy wax bu àndoon ak application, parce que yaay jéem a jaay baax baaxlu te ndekk sa mbaax googu léegi dara wóorutu ci. Ku baax nga, mais gis nga yenn mbaax yi day indil nit gêne, day indil nit fitna, da ngay dugal ci bopp nit ñi suspicion bu kenn xamatul. Kenn ku nekk day am nu mu ko traduire. Kan moo ko def? Yow waroo ko woon nangu. Loolu njuumte la. Gis ngeen micro yi, kuy tiim di wax ñu naan la da ngaa siiw, boo deful ndànk di nga wax loo xam ni dootoo ci génn. Waaye bi gën a doy waar, bi gën a doy waar, nitu yonent Yàlla Luut yi, nu leen Yàlla def? Daf leen a xalak. Waaye ñii di def leen lu ngeen foog Yàlla alag na leen, parce que dugal na seen biir feebaru sida. Léegi nag mboolem kuñ ci tudd, sa famille xeeb nañ la, sa famille jabar xeeb nañ la, say mbokk xeeb nañ la. Léegi fan nga nekk léegi? Ñaar rek a fi sës: nga tuub dellu ci Yàlla. Te boo tuuboo it du tax nit ñi tuubloo la. Boo tuubee nit ñi dootuñ la, kenn dootu la gëm. Liggéey boo amoon yàqu na, ndax sénégalais moom lu mu nangu góor jigéen bokk ci. Xanaa léegi lu muy indi mooy di dem ay bitim réew, dina ci àll bi, dina ci yeneen. Dafa am yoo xam ni méchanceté la. Nga déggee ñu naan ñenn ñi dañoo am sida, di ko propager, di ko propager. Xool leen, mais ñii ay criminel dëgg lañ. Li ñuy wax bu amee, c'est des grands criminels. Yow nan ngay amee VIH sida, yow nga ñu lay fay ngay dem di apporter loolu, di ko tas, di ko propager ci dëkk bi, di ko tas. Mais nitu safara dëgg mooy yor jikko jooju, mooy yor lu bon lu Yàlla tere, nga ne naa ko wisaare, naa ko tasaare, parce que man dal na ma, léegi dina am iñaan, dina am xolu mbon boo xam ni dinaa fexe ba wàllu ko ay nit. Loolu musiba la. Xool leen li yonent bi wax, nee na épidémie bu duggee cim réew, waa réew ma bu ñu génn dëkk ba. Xam nga tax loolu prévention la. Su épidémie duggee ci réew, bu waa réew ma génn, lu muy bañ mu génn mu wàllu ko ay nit. Mais yow nga dem nekk homosexuel, ngay séq ak sa moroomu góor, ba mbugal bii di sida dal sa kaw, moo xam VIH la wala leneen, nga wëlbati ko di ko jox ñeneen, ñooñu di ko jox seen waa kër, di ko jox seeni jabar, seeni jabar di ko jox seeni doom. Imagine ñaata nit nga rey. Am na loo xam ne moo gën a garaaw rey nit. Jël paaka dëbb nit mu dee, rey nit la. Mais jël feebar bu bon bi jox ko nit, moo ko rey nit, daanaka ñoo xaw a jege yow. Moo tax baax na. Wallahi diine bi ñu sàggane ci fitna rek la ñuy yóbbu. Kon borom bi subhanahu wa taala daa di ñëw ci yonent bi ba tey di àggale waxam ca naafiq ya. Nee na yooyu naafiq nga xam ni yu góor ya ak yu jigéen ya, Yàlla daf leen a dig jahannam te ñu war faa dugg, war faa dem. Ñooñu leen ko jox, dañu xam ne xeet yi leen jiitu ñoo leen ëppoon doole, nekkoon ci loolu, te teewul bi mbugalu Yàlla ñëwee dafa daldi dal ci seen kaw. Kon nag borom bi ne alam yatihim, moo ndax xabaar dikkalul waa Màkka, te mooy naba'u alladina, xabaaru ñi nga xam ni min qablihim ñoo leen jiitu. Bu fekkee dañoo bëgg a jël mbon di ko def, xanaa xamuñu histoire ña leen jiitu la leen daloon. Ñu ne ko Yàlla, ñooñu ñan la? Mu ne qawmi Nuux, Nitu yonente Yàlla Nuux amoon nañu xabaar, Aad ak Samud amoon nañu xabaar. Mu ne wa qawmi Ibrahim, ak nitu yonente Yàlla Ibrahim. Xool leen Namrud Ibnu Kanaan ni meloon, nekk buur yilif àdduna bon, fu mu mujj? Yàlla da ko alak. Mu ne yemu fa, wa asxaabu Madyan, mooy nitu Shuayb bi, ñooy asxaabu Madyan. Xoola doole ba ñu amoon, Yàlla alag leen. Yemu fa, mu ne wal mutafikaat, xool leen ña ñu dëppoon te mooy nitu Luut. Wal mutafikaat mooy ña ñu dëppoon te mooy nitu Luut, Yàlla alag na leen ñoom ñépp ba ñu defee moy Yàlla. Ne atathum, dikkal na leen, rusuluhum, seeni yonent, bil bayyinaat, ci ay lay yu bir ak i tegtal yu bir ak dalil yu bir. Ba lay ya dikkee, ñu wax leen, ñu bañ, ñu tere leen, ñu bañ, ñu digal leen, ñu bañ. Yàlla ne mu indi mbugalam seen kaw. Mbugal na Namrud, mbugal nitu Shuayb yi, mbugal nitu Ibrahim, waaye mbugal nitu Luut yi. Ñoom ñépp nag, bi seen yonent ñëwee wax leen ñu bañ, Yàlla da leen a mbugal. Léegi nag kon ne fa ma kaana Allahu, déet Yàlla nekkut Yàlla, li yazlimahum, di leen tooñ. Yàlla nee na tooñul leen de. Mu ne walakin, waaye, kaanu anfusahum yazlimuun, nee na ñoom ñoo tooñoon seen bopp, moo tax Yàlla teg leen mbugal boobu. Mu ñëw nag ci jullit ñi, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu ne wal muminuuna, way gëm yu góor yi, wal muminaat, way gëm yu jigéen ñi, nee na baaduhum, lenn ci ñoom, awliyaau baad, ñoom méngoo ñeneen ñi nekk ay xarit. Jullit day sopp moroomam, day topp moroomam, day bëgg moroomam. Ñooñu nag, Yàlla ne lan mooy seen melokaan, ñoom jullit ñu góor ñeek ñu jigéen ñi? Mu ne ya'muruuna, dañuy digle, bil maaruf, ci lu baax. Fu ñu toll dañuy digle lu baax. Ne wa yanhawna, ñuy tere, anil munkar, ci lu bon. Dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Yemut ca, waaye wa yuqiimuuna salaa, ñu ngay taxawalal julli, wa yu'tuuna zaka, di génne azaka. Yemut ca, waaye wa yutiicuuna Allaha, ñu ngay topp Yàlla, wa rasulahu, ak yonentam ca la mu digle, ñu ngi koy topp. Ñu ngay topp Yàlla, ñu ngay topp yonent bi ca la mu digle. Nee na ulaayika, ñii gëm, nekk jullit, di digle lu baax, di tere lu bon, sa yarhamuhumullah, Yàlla dana leen yërëm. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñooñu, sa yarhamuhumullah, Yàlla dana leen yërëm. Lu tax? Inna Allaha, naka Yàlla, azizun, aji tedd la, waaye xakimun, aji xarala la. Yàlla ne waada Allahu almuminin, Yàlla digal na jullit ñu góor ña gëm, wal muminaat, ak jullit ñu jigéen ña gëm. Lan la leen digal? Jannaatin, àjjana yoo xam ni tajri, dana daw, min taxtiha, ci suufam, al anhaar, ñeenti dex yoo xam ni xaalidiina fiiha, way sax lañ ca àjjana yooyee. Yemut ca, danañu am biir àjjana masaakina, ay dëkkuwaay, tayyibatan, yu teey, ay kër yu neex yu yaatu. Fan lañ koy am? Fi jannaati adin, ci àjjana yi Adnaan. Ginnaaw bu ñu amee àjjana, danañ am wa ridwaanun, ngërmande, min Allahi, bu bàyyi koo ci Yàlla day, akbar, moo gën a rëy dugg àjjana. Ngërëmal Yàlla moo gën a rëy dugg àjjana. Ndax gaa yi dañuy dugg àjjana ba pare, Yàlla gërëm leen, wan leen boppam ne zalika, loolee am ngërëmal Yàlla, huwa moom, alfawzul azim, mooy texe bu mag bi. Yàlla nanu ko Yàlla defal, incha Allah. Ba subaak jàmm, Yàlla na Yàlla defal nasru, yusr, tawfiq.
Suba ñu commencé ci yaa ayyuhan nabi jaahidil kuffaar